Am na ci jëfandiku sufiyanke yi jëfandiku bu tudd géewu zikar. Géew xam nga ko.
Mbalaanu wasifa.
Mbooloo mu wër rek.
Ah, mbooloo mu Bokkut ak mbalaanu wasifa bi ngeen di def.
Mbooloo mu wër. Waaw, ci mu nga ci biir.
Ok.
Mbalaan maa ngi ci biir, maa ngi ci Cercle boobu noonu.
Cercle boobu ngeen organisé. Laal mbalaan bu weex mi.
Bul tuddagum mbalaan, maa ngi ciy ñëw.
Ah, ok, waaw.
Cercle bi rek.
Waaw, cercle bi rek.
Mooy géew.
Mooy géew bi.
Mbooloo mu wër nii di tudd Yàlla, di yëkkati seen baat. Waaye nee na dañuy tàllal morso boobu tiim ko. Ne boo fa rombee yow dégg mbooloo mi ak cercle biñ tiim noonu morso bi ak ni ñuy yëkkatee seen baat di zikar. Téere bay wax de, da ngay foog ni ay xaj yuy xëw di xëccoo médd ñoom nga romb.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Groupe muxaarabatu shirki wal bidaa ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal lu tawfiq te defal leen ko. Di ñaan sunu borom Yàlla azza wa jal mu wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, mu wërsëgal nu defal lu tawfiq ñu mën koo topp, waaye tamit mu wan nu neen ba nu xam ne mooy neen, mu wërsëgal ma defal lu tawfiq ñu mën koo wattandiku. Mbokk yi, day yu mel ni boo ko gisee ci ay pratique yoo xam ne ñuy askanoo ci lislaam ñoo koy pratiquer diine, da ngay yëg ne rek lislaam ci ak tumuranke gu xóot a xóot sax gu tar ci la nekk, tumuranke goo xam ne kenn ku nekk mën nga caa teg sa bët. Su fekkee dañoo dem ba toll ci jëmi jamono yi nga xam ne saxut ci lislaam, muy yoo xam ne ay bidaa la yoo xam ne ay nit ñoo ko sos dugal ko ci biir lislaam di ko pratiquer, bam doon lu foo xam ne dem na ba mel ne mooy dëgg, ba mel ne rek moom mooy lislaam, te ngay yëg ne tumuranke day lislaam lam ca am bari na lool. Lislaam ci tumuranke ku tar ci la nekk. Suñ demee ba nga xamee ne la suñ borom tabaraka wa taala santaani woon ci li nga xam ne moo di zikr, nga xam ne nit ki bu koy def kenn dax wurta xam ne mi ngi koy def, daa war a toroxlul Yàlla tabaraka wa taala, Daa war di wéetal sunu borom azza wa jal, di teewlu ci anam goo xam ne day yëg, dañuy yëg, day xol bi da koy yëg, xel mi di ko yëg, yaram wi itam di ko yëg, ànd ci ak bëgg Yàlla tabaraka wa taala, ànd ci ak ragal Yàlla azza wa jalla, ànd ci ak toroxlu, suufeel ko ba kenn mën naa bañ a xam ne sax kii mi ngi zikkar, ànd ak moom fu ko neex, fu mu dem ak fu mu nekk rek, lu dul ci bërëb yi nga xam ne dañ fay tere tudd Yàlla, mu mën koo def fu mën a nekk, nga xam ne day ànd ak moom ci jamono jum mën di doon, daa war di tudd Yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan defee, nga xam ne fu mu masaan di nekk da daan tudd Yàlla azza wa jal. Nga xam ne loola mooy li nga xam ne mooy li lislaam xam. Suñ demee ba tudd Yàlla joojee àgg na foo xam ne dañ ko wutal yeneeni phénomène di ko def, di kuréel, di géew di ko def, di lal ay mbalaan di ko def, di ko defee ci anam goo xam ne boo ko déggee da ngay sikki sàkk ba xam ñii dañuy fecc wala dañuy way. Ñii moom la li leer mooy amul sikki sàkk sax, da ngay am kóolute ci loo leer nañ ñu lay wane ne ñii moom tuddun Yàlla tabaraka wa taala, ñii moom dañuy caaxaan, dañuy way, dañuy fecc. Parce que tudd Yàlla tabaraka wa taala lam laaj ci toroxlu ak dalu yaram bi ak xol bi, ak lam laaj ci ragal Yàlla ak ci wàcce sa kàddu ak ci teewlu ko, loolu xam nga ne ku xool lii nit ñi def nii, lii ma teg sama baaraam nii, li ñuy def, wax dëgg Yàlla da ngay yëg ne lii moom du ak tudd Yàlla tabaraka wa taala, maanaam laneen la. Seen kàddu yooyu ñuy yëkkati naan huwa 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 huwa, muy damir joo xam ne nee nañ wu yee ci Yàlla lay dellu, ni ko cheikhuna alwalid docteur Muhammad Ahmad Lo xafidahullah waxee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, di wax huwa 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 huwa. Xam nga ne loolu ku lay wax ne loolu zikkar la, loolu caaxaan féetewu ko kaw. Ñii naan hu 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 hu, ñii naan allah allah allah, di yëngal seeni baat yi, di yëngal seeni loos, yëngal seeni yaram, di bëttër ni ko fu nekk ñu dugg fa, dem ba yegg ci jamono joo xam ne dañuy mel ne ginaar yu sab. Ma ne loola suñ demee ba tollu foofee nga xam ne nit ñi koy def dañ ciy ànd ak fierté, ànd ceeg cawarte, ànd ceeg nee nañ bu yee seen yaram bi day kotomu yée mu yéemi lool, da ngay yëg ne lislaam tumurankeem tar na lool. Borom bi lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duna aljahri min alqawli bilghudwi wal asal wala takun min alghafilin. Lii la borom bi tabaraka wa taala wax ab yonentam. Lii la sunu borom tabaraka wa taala wax ab yonentam, ne ko da ngay tudd Yàlla ci sa bopp. Ibnu Abbas nag radiyallahu taala anhuma da koo firee julli, mooy julli gi yàllu. Boo demee Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma noonu la, waaye al imam Mujahid ak Ibnu Jurayj ñoom dañ koo firee zikr. Lu mu ci mën a doon, sunu borom lam sant, lam ko sant mooy na ko def ci boppam, maanaam na ko def mu nekk loo xam ne secret lu muy yàllu lay doon, ànd ak toroxlul Yàlla ak ragal ko. Même julli gi nga xam ne sax julli biral la, buy biral bu mu biral biral goo xam ne gu tar la, na ko def ci suba gi ak ngoon gi. Mooy julli yi ñuy julli ci suba gi ak ngoon gi, moo xam julli yàllu la ci guddi gi, julli biral, moo xam julli yàllu la, lu mu ci mën a doon na ko teewlu. Bu dee julli yàllu la kenn du ko dégg, bu dee julli la goo xam ne julli biral la itam bu mu nekk biral gu tar, ñenn ñi di ko firee zikkar. Lu mu ci mën a doon, moo xam zikkar yi ñuy def ci suba gi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, wala zikkar yi nga xam ne dañ koy def ci ngoon gi, wala zikkar ju mën a doon, ndax nit ki moom jamono ji nekk daa war di zikkar, tudd Yàlla tabaraka wa taala. Waxuma nag mu koy wutal ay waxtu wala ay bërëb wala ay melokaan wala ay jamono, wala mu di ko wutal ab lim, moom la tudd Yàlla rek ci jamono ju mu mën di doon. Kon su fekkee noonu lañ santaane, la shakka ci ne dafa juyoog lool li nekk ci peeñ bii, yëkkati sa kàddu. Léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne micro la ñuy yor, micro comme ni ko jëmm ji yore. Léeg-léeg nga gis koo xamee ne da koy organiser, ñu ne dañuy organiser mbooloo wala am ndaje boo xam ne la tax ñu organiser ko mooy zikkar. Nga xam ne noonu la ñuy def, takk ay haut-parleur, takk ay rajo, nit ñi dégg tudd Yàlla. Lu ci aajowoo di ko def, lu ci aajowoo di woote am ndaje, lu ci aajowoo di ko def ay événement di tudd Yàlla, nee nañ bu yeey.
Nga xam ne ci ay biddaa képp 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 ci lañ nekk, ànd ak la ca nekk ci lor doomu aadama. Léeg-léeg kuy nelaw nga di ko yee, nga yee ko, wala koo xam ne ci feebar la nekk, bëggut kàddu yoo xam ne yëkkatiku la, nga yëkkati sa kàddu di ko lor, wala ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ñoo xam ne dañoo nekk ci ay recherche di gëstu, nga leen di yàq, nga leen di yàqal, di leen fàbbi. Yooyu yëpp muy xeeti ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko xool da nga xam ne juyoog naag lislaam loolu. Bu ñu demee ba loolu nag ay nit taxaw fii ne loola kenn du ko laal, kenn du ko dénoncer, parce que ñun moom lañ gëm, suñ sëriñ itam moom lañ gëm, ba yegg foo xam ne nee nañ wu yee ñay dénoncer loolee di wane ne loolu bi daa la, lor la yuy lor doomu aadama yi, dañ leen di jéem a nee nañ wu yeey dañ leen di porte plainte, nee nañ wuyee dañ leen di jéem a somal, dañ leen di jéem a lor. Ma ne loolu dalay jàngal ci ne lislaam tumurankeem lu tar la, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa Tuuba lil ghuraba. Lislaam ci ak tumuranke la tàmbalee. Ba lislaam di door a tàmbali, saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di lor, ñi ñu leen di faat, ñi ñu leen di ñaas, ñi ñu leen di dóor, ñi ñu leen di génne seeni kër, ñi di foqati seenu njaboot. Allahu akbar, la ilaha illa allah. Kenn ku nekk xam na ne gàddaayu Ummu Salama ak Abu Salama ak doomam ja, xëccanteeg ñoom ba mbagg ma ci boppam, mbagg ma ci boppam lañ rocc, ak doom nim saxee ci li nga xam ne moo di ab xol, waaye tamit ni muy néewee doole, ñu foqarte ak ñoom, nekk ca ak ñoom ba mujj mbagg ma ci boppam summeeku. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ànd ak loolu terewu koo gàddaay, ànd ak loolu terewu leen a gàddaay. Ñii di nëbbatu ba ñuy gàddaay tumuranke lool Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ci leen la yablughanna hadha al amru ma balagha al-layl wan nahar. Waaw, mbir mi day fépp foo xam ne guddi ak bëccëg dana fa yegg, te mooy diine ji dana fa yegg, bi izzi azizin aw bi dhulli dhalilin. Moo xam daa am ko teddoon lislaam ñëw mu jël ko teddaale ca, wala ko xam daa toroxoon lislaam ñëw mu wan ko ginnaaw mu toroxaale ca, waaye faaw mu jàll, faaw mu jàll. Laa yatruku bayta xajarin wala wabar. Hada diin laa yatruku bayta xajarin wala wabar illa waqad daxala bi izzi azizin aw bi dhulli dhalilin aw kama qaala rasulul huda sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la ci tumuranke goo xam ne diine tumuranke na ko. Yii nga xam ne ay phénomène la yoo xam ne ay nit ñoo koy def ci ay melakaan yu ñuy tuddee Yàlla, ci ay baat yu ñu koy tuddee, jël benn baat wala jël benn damir di ci tuddee Yàlla, naan allah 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 ak hu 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 ak huwa huwa huwa. Yooya wutal ko waxtu, wutal ko bërëb, wutal ko melakaan, wutal ko ab lim. Ma ne yooya te loolee ñuy def melakaan yooyee ak lim yooyee ak tëggin yooyee ak bërëb yooyee sharia indiwu ko, loolu biddaa la joo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala du ko nangu, bal da koo ŋàññi. Léeg-léeg nga wax ko ni mu naan damay tudd Yàlla nag, ndax Yàlla day tere tudd Yàlla. Nu Yàlla diglee tudd Yàlla li tudd ba noppi di ko, nu Yàlla diglee tudd Yàlla ba noppi di ko tere. Waaye yow Yàlla du la mbugal ci tudd gi ngay tudd Yàlla, waaye da lay mbugal ci juyoog nga juyoog sunna. Nii ngay tudd Yàlla ndax Yàlla moo la ko sant. Lu tee Yàlla mi la digal tudd Yàlla nga diglu ko ci digal gi mu la digal tudd Yàlla, te digluwoo ko ci nam la waxee na nga tuddee ko Yàlla. Lu tax digluwoo ko noonu? Lu tax digluwoo ko foofee? Lu tax ngay diglu Yàlla ci digal gi mu digal tudd Yàlla, waaye melakaan ni ngay tuddee Yàlla ak lim yaag tëggin yaag bërëb yaag waxtu ya, yow da nga ciy diglu keneen? Ni ngay war a digloo teg ci sharia yi, ni nga war a digloo Yàlla ak yonentam ci buñ la digalee tudd Yàlla nga tudd, noonu nga ren war a digloo itam ci melakaan yi ñu lay joxe ngay tuddee Yàlla noonee. Loolu mooy li jaadu. Kon loolu jar a bàyyi xel. Kon loolu sa bidaa la yoo sos, mais loo xam ne tudd Yàlla. Ñu bàyyi xel ci ne xadiisu Anas radiyallahu taala anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne inna Allaha xajaba tawbata an kulli saaxibi bidaa xatta yadaa bidaata. Képp ku nekk ci ay bidaa, jëf ji ngay jëf suñu borom du ko nangu. Lu jar a bàyyi xel la. Lu may dangaa bàyyi sa bidaa yi nga nekk, boo tuubee Yàlla du nangu. Maanaam boo loo mën a def bidaa ja moo koy màbb, ndax charte nangu jëf ci sharia mooy li ngay def na Yàlla rek tax. Bu ko Defal Yàlla, di ko defal keneen, waaye nang ci dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shartu qubuli sa'yi an yajtami'a fihi isaabatun wa ixlaasun ma'a lillahi rabbil arshi la siwaahu muwaafiqa ash-shar'i alladhi irtadaahu, ni ko al-Cheikh Xaafiz ibn Ahmad al-Hakami waxe. Kon lii laaya biir la boo xam ne ñëpp dañ ko war a bàyyi xel, xam ne yii phénomène yii ñu jaamoo Yàlla amu ci lenn lu ci Yàlla santaane tabaraka wa taala. Tudd Yàlla aajo woowut di woo nit ñi, wala di xamal nit ñi ne maa ngi tudd Yàlla, wala di ko wutal ay événement wala ay ndaje. Tuddal Yàlla na nga mën a tuddee Yàlla tabaraka wa taala. Suñ boroom bu xamoon ne suñ boroom tabaraka wa taala su fekkoon, maanaam bu fekkoon xam na ne tudd Yàlla ci melakaan yii, maanaam su fekkoon tudd Yàlla ci melakaan yii boog lay wax, suñ boroom lépp xam na ko, waaye tudd Yàlla ci melakaan yii ak ci bërëb yeeg waxtu weeg lim yii, su fekkoon lu am njariñ la, su fekkoon luy jariñ doomu aadama la du ko lor, su fekkoon yiw àdduna ak alaxira ma nga ca Yàlla santaane ko bi muy santaane diineem ji. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyiwul dara. Ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah wa yub'idukum an an-nar illa amartukum bih, wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yub'idukum an Allah illa nahaytukum an. Bàyyiwuma lenn loo xam ne da leen di jegeleel Yàlla ak àjjana lu dul ne digal naa leen ko. Bàyyiwuma lenn loo xam ne da leen sorel Yàlla di leen jegeel sawara lu dul ne tere naa leen ko. Kon kii bàyyiwul dara. Ba na ngay demee ca wanag wa sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na la ko. Kon diina ji lépp mënee su ko pratiquer sax, la fa sax lépp loo xam ne mënoo koo jeexal, mënoo koo pratiquer, loo ci sose. Yére bi nga xam ne dalaa mat sëkk, foo ko natt rek mu jot la, loo ci njàmbaas, loo ci njàmbaas. Loolu jar a bàyyi xel la. Loo xam ne mat na sëkk, mënoo jëfe lépp, loo ci njàmbaas, loo ci dolli. Boo ci dollee rek jàppal na da nga am loo màbb. Boo ci dollee jàppal na da nga am loo màbb. Moo tax as-salafu saalih daan lay wax, daan wax ne wa'lamu anna an-naasa lam yatruku sunnatan wala lam yabtadi'u bid'atan qat illa wa qad taraku min as-sunnati mislaha. Nee na nit ñi saa suñ fentee bidaa bàyyi nañ sunna. Maa uxiyat al bidaa illa wa qad umitat as-sunna, illa wa qad umitat as-sunan. Saa suñ dumbalee bidaa rek jàppal ne rey nañ sunna. Looloo tax ñay dundal sunna ñu jàppe leen ñu tumuraanke, jàppe leen ay noon, ñu jàppe leen ñoo xam ne ay diingatkat lañ. Waaye loolu nag saa su ko ab sunnit gisee wala ab salafi, kooku nag góor-góorlu te xam ne ma ngi ca yoon wa. Di ñaan Yàlla mu defal nu dëgg, defal nu dégg ak topp, te saxal ñu ci alquran ak sunna, ci déggéenu mag ñu baax ña ba keroog ñu dajeek moom. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.